Mazaf TV.
Billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal fii ci seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Seen Diine. Ñu indi leen seen thème bi nga xam ne tey ñu ngi ko aj ba tey ci wàllu koor, comme niñ ko war a gën a yokk di ko dundalee, ndax comme niñ ko waxee woon rek, weeru promotion la boo xam ne si ni jullit bi war na cee góorgóorlu yokk ci wàllu taqwaam, ndax taqwa moo mën a yéegee nit ki ba mu gën a jege boroomam. Ci noonu boroom xam-xam yi ne koor am na ay daraja yoo xam ne si nii, maanaam am na ay tolluwaay, ku ne ak nam koy dundee. Moo tax ñu ne as-sawmu bi darajaatihi salaasa. Am na ñu ne koor am na ñetti tolluwaay. Bu njëkk bi ñu ne sawmul awaam wa sawmul xawaas wa sawmu xawaasil xawaas, maanaam koor goo xam ne si nii ñëpp ñoo ci bokk yem, ak koor gi nga xam ne si nii am na ñenn nat ñoo xam ne ñoom la ko jagleel, ñooñu tamit am ñeneen ñun génnee ñi nga xam ne si nii dab leen ci ñuy dundee koor yombul. Bu njëkk bi di sawmul awaam mooy kaful bat wal farj an qadaa shahwa, comme niñ ko miinee, nit ki fekk boppam comme li jëm ci biiram wala ci payam, wattandiku tamit ay ñaawteef yoo xam ne si nii mën naa yàq kooram, comme bu fi fajar xaree dootul lekk, dootul naan, dootul sëy. Kooku mooy sawmul awaam, xam ne ku ko def moom, ku deful yooyu moom kenn du la jàppee ne dangaa woor. Waaw, amma sawmul xawaas dañuy jéggi étape boobu, mooy ñi nga xam ne si nii moom lay wax sawmu saalixiina, nitu Yàlla yi. Seen koor bokk na ca ñoom kaful jawaarix anil asaam, seen cër yépp dañuy woor ci ay ñaawteef ak ay bàkkaar. Mu ne loolu nag fala tatimmu zalik illa bi mudaawamati xamsati ashya, loolu nag mënul yemb lu dul nit ki matal ñeent yi. Bu ci njëkk mooy xaddul basar, mu téye ay bëtam bañ a xool loo xam ne si nii xooluwul, an kulli ma yazum, lépp loo xam ne suñu borom ŋàññi na loola ci sharia. Ñaareel ba mooy xifzul lisaan anil xiiba wal kazib wal namima wal yaminul xamuus, timit mu wattu làmmiñam ban cee wax lu mu warut a wax, niki noonu ba giñ boo xam ne timit giñu caaxaan la, àggul fenn. Comme ni nga xam ne noonu lañ solo ci Anas, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xamsatu ashya tuxbitu sawm, juróom yooyu dana yàqu koor, wala kon du ci am yool bi nga xam ne moom la waroon am ci koor gi. Niki noonu fen wala jëw wala rambaaj wala giñ boo xam ne si nii giñu caaxaan la, ak xool tamit, xool boo xam ne si nii xool lu ñaaw la, lu mu warul a xool. Mu ne ñetteel ba tamit ci koor ñi nga xam ne si nii mooy saalixiina yi, mu ne kaful uznu an istimaai kulli makruh, maanaam dañuy fekk tamit seen nopp duñ ci dégg, duñ ci déglu loo xam ne si nii waruñu kaa dégg. Ñeenteel ba mu ne mboolem cër yépp tamit dañ koy wattandiku ci yi nga xam ne si nii yu ñu sib la, yu ñu ŋàññi la. Seen biir tamit duñ ci dugal loo xam ne si nii tamit lu lënt la, moo xam ci biir koor gi wala sax buñ dogee, ndax dabu yool bu rëy boobu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kam min saaimin laysa lahu min siyaami illa al juu wal atas. Loolu la ñuy daw, te mooy bari na koo xam ne si nii mi ngi xiif ak mar rek, waaye loolu kese la am ci weer wi.
Juróomeel ba bokk na ca mooy tamit duñu jàpp seen biir tamit jamonoy dog, sol ko ba nga xam ne dootul mën a taxawee guddi koor yooyu. Mu ne amma sawmul xawaas, xawaasil xawaas, ñi nga xam ne tamit beneen tolluwaay la ci koor gi. Mu ne ñi nga xam ne seen xol du yittewoo lenn lu dul seen wàllu diine, suñuy xalaat sax duñ xalaat lu génn loolu. Maanaam wa kafuhu amma siwallah bil kulliya, maanaam lépp lu dul suñu borom rek dañ koy tege nale. Te nag mooy rutbatul anbiya, daraja yi ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon di yonente yi sallallahu alayhi wa sallam alayhimu salaam. Mu ne ñoom duñ jublu dara lu dul seen borom, lu dul seen borom rek dañ koy tegee nale ci wàllu jëf wala ci wàllu xalaat, lépp rek ngir sàmmonteeg ndigal yi nga xam ne moom la suñu borom teg ci wàllu koor googu. Kon mu mel ne koor jar naa bàyyi xel, comme niñ leen ko waxee rek, di ci góorgóorlu, di ci toll étape par étape, ndax jaamu Yàlla yépp la, bu ne rek ak ni ci nit ki di góorgóorloo. Mu mel ne loolu la leen indi loon tey. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Lu ci lënt rek ci ki doon wax la, lu ci jub ci suñu borom la. Képp ki mi koo xam ne am nga ci question nga sànni ko, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.